Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay. Barakallahu, kur gis say suñu taxawaay xam ne ñu ngi ci wàccaayu ziar Tiwaawan, ziar bi nga xamante ne nag maam Cheikh Seydil Hadji Rawaan Ngom moo ko daan dem di ko ziar yi ki nga xamante ne mooy soppeem ba, maam Cheikh Seydil Hadji Malick. Ndigal la tàmbale woon ca maam Alaaji Rawaan, njaboot gi yëpp daan àndandoo di dem. Tey jii nag ñu ngi taxaw ak ki nga xamante ne mooy sëñ Abibou Gaye, ku ko xam-xam ko ci tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Tey ñu taxaw nekk ci wàccaay. Sëñ Abib, ñu ngi lay nuyu di la ziar.
Waaw, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziara, di leen jox seen wàccuwaay, di nuyu sunu xalifa, sunu sëriñ, maam Cheikh Seydil Hadji Ousmane Ngom. Yàlla na ko fi Yàlla yàggal, te naal yi mu naal Yàlla na ko yàgg, Yàlla àggale ci barke Sayyidu wujud wal Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Ah, macha Allah, kon yàlla na Yàlla nangu ñaani sëñ Habib. Barakallahu. Nag ñu gis tey ñii coppite yu bëri yoo xamante ni am na tey jii ci ziar bi, ñu doon taaxirul ba xam lan nga ci wax ak yan ñaax ngay ñaax ñi nga xamante ni ñi ngi ci yoon bi di dem. Barakallahu, sëñ Habib, bismillah.
Waaw, ñëpp gis noonu li xew ren ci ziar bi, tombeek grève transporteur yi, moo tax ñu bëree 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 ren du ñu dem. Mais ci kàttanu Yàlla ak jàmbaar suñu sëriñ maam sa Seydi Hadji Rawane, Yàlla dimbali, def nañu si ndimbal bu baax ba am nañu biis yu bëri, biis yoo xam ni jóge na Ndakaaru, muy Dakar dem dëkk yi, ñëw na jël na par ñi man dem ñëpp jël na leen. Waaw, bu ko defee ñuy alerté waat rek chauffeur si, ñu daw ndànk, dal ndànk, ku war jiitu mu jiitu, ñu war topp si ginnaaw, ñu topp si ginnaaw, ñu àndandoo topp si ginnaaw xalifa bi, dem ndànk, incha Allahu taala, sagal ko, sagal sunu sëriñ maam sa Seydi Hadji Rawane, dem ak jàmm, ñëw ak jàmm, lépp jàmm rek comme na mu daan amee. Ñoo ngi nuyu waat bu baax, di ziyaar waat nabien yi. Nabien yi, dëgg Yàlla, jàmbaaru maam Cheikh Seydi Hadji Rawane, yéenay jàmbaaru maam Cheikh Seydi Hadji Rawane première, parce que lu xew si kër gi yéenay jiitu, lu xew si anoor bi yéenay jiitu, yéenay yor daayira bi, yéenay yor lépp. Yàlla na Yàlla defal leen jàmm, defal leen sutura si barke Seydou Wujud wa alimu Seydina Muhammad sallam.
Waaw, kon macha Allah, sëñ Habib, ñu ngi lay jaajëfalaat bu baax ci taxawaay yi, di leen ñaanal yéen tamit Yàlla doon leen dëgëral, ndax yoon wi ngeen nekk muy yoonu tagg Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, kenn deful lu ko gën, tabarakallahu. Kon bu ko defee, kon ma ñëw ci sëñ Mouhamed, niw ko, ziar ko. Barakallahu, sëñ bi, law yax ci ziar bi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi lay delloo ziar baax, Xaaji Daawda, di ñaan Yàlla li nga xamante ne moom la ñu sumb nii, Yàlla may ñu mottali ko ak jàmm, incha Allah. Di nuyu xalifa maam Cheikh Seydil Hadji Rawane, Baye Alxaaji Ousmane, moom mi nga xamante ni moo fi toogal Seydil Hadji Malick, toogal fi Seydil Hadji Rawane, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla guddal fanam ba naal yi nga xamante ni ñoom lañ naal nii, incha Allah, Yàlla may leen ñu yeggale ko ak jàmm, incha Allahu taala.
Incha Allah, macha Allah, sëriñ bi. Kon mi ngi noonu nekkoon interview entre nabien yi, macha Allah, ñi nga xamante ni ñoo nekk kër maam Cheikh Seydil Hadji Rawane Ngom. Ñoom tamit dégg ngeen seen kàddu, macha Allah. Kon yàlla nu Yàlla teg ci yoonu jàmm, Yàlla may nuñu dem ci jàmm, ñëwaat ci jàmm ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ànd ak xalifa bi. Comme niñ ko waxee rek ci wàllum transport bi, yéen ñi nga xamante ni yéen a yore oto yi, ñu daw ndànk, dal ndànk, bu ko defee ñu Yàlla may nu yoonu jàmm, incha Allah. Yéen ñi nga xamante ni tamit yéen ay nekk ci biir oto yi, ngeen ànd ak respect, ànd ak fulla, tabarakallahu, ànd ak xalifa bi. Yéen ñi jiite wàllum zikkar bi tamit, tabarakallahu, mi ngi noonu. Kon yàlla nu Yàlla may yoonu jàmm, incha Allah. Wa axiru daawaana alhamdulillahi rabbil alamin. Jërë ngeen jëf.
Maam Alaaji Rawaan Ngom, dëgg dëgg maam.